Di wax ci mbiram garage su Mbacké ci département Mbacké bi, ci wax ci turu président man maay Mamour Diop, vice président bi, ci 6 mois yi jàll ci regroupement chauffeur yi.
Yow yaay kan? Regroupement.
Moustapha Ndoye mii mooy président bi, ñu seqoon garage bi waa doon ci liggéey. Léegi nag ci liggéey 6 mois yi nga xam ne maanaam sëñ bi dafa defoon consensus pour jox ñu ko 6 mois, ci délai bi ci lañ doon leeralee mbir garage bi, ci liñ ci liggéey lépp mooy li ngeen fi gis. Waaw, léegi nag bi loolu amee dem nañ ci préfet, préfet xamal ne woo nañu, préfet woo nañu nañ ngeen def pour leeral li 6 mois yi jàll. Ñun ci 6 mois yi jàll leeral nañ lépp, kayit yi nga xam ne maanaam moom lañ ci gis, moom lañ def, moom lañ leeral ci mbooloo mi. Waaw, su fekkee kayit bi amoo ko tamit man am naa kayit bi. Leeral yi mooy ci mbiram garage bi li mu doon dundee ak li fi am, mooy ci liggéey bi ñu liggéey, ñun liggéey nañ ko ci la ñu ngi ko jël ci le 10 sixième mois 2021 ci lañ jël garage bi, ñi nga arrêté le 15 douzième mois 2021. Ci ñun li nga xam ne maanaam mooy social bi nga def xam ne mooy mbiram chauffeur si, seeni problème yi am diggante ci accident ak lépp, fere nañ ci 303 700 francs. Ñu tegaat ci mbiram syndicaliste yi nga xam ne maanaam 14 syndicats yi ànd nañ te nekk suñu kilifa, dugal nañ ci 150 000. Ci mbiram social bi nga xam ne maanaam moom lañ def ci garage bi, xam ne social moo garage ànd, muy ko faatu wala ko am problème ci lañ lay jox, jox nañ ci 611 000 francs. Ci mbiram versement kees gi nga xam ne maanaam ci 6 mois yi liñ fi denc xaalis, denc nañ ci 1 199 000 yoo xam ne xaalis nañ ko jox trésorier bi mu denc ko ci compte bi. Ñu tegaat ci li nga xam ne maanaam mooy suñu personnel yi nga xam ne ñooy nekk ci garage bi, mooy coxeur yi ak ragojeer ak lagg-laggal yi nga xam ne maanaam ñoo moom garage di dundee garage, ñoom gagné nañ ci 8 941 800. Boo ko totalee ci xaalis bi 6 mois yooyu garage bi ñu ngi déparé le 10 sixième mois 2021 ba le 15 douzième mois 2021, bi ñu defee suñu bilan am nañ 11 205 500 kon ci 6 mois yi. Waaw, loolu nag boo gisee nag ñu jëfee loolu ci Mbacké ci baatu kilifa ci lañ ko doxee, ndax dëkk bi baat moo fi dox, ndax sëriñ bi am sëriñ Abdoulaye Yàlla Bour moo ñu joxoon garage bi, nañu dem leen ci ndigal, lépp lu ngeen fa fekk yàlla dana ci def barke. Xaalis bi nga xam ne maanaam fekkoon nañ fa ñun mooy li nga xam ne maanaam moom Pape Diagne sortant bi gaañu bàyyi fi xaalis, ñun xaalis boobu ba léegi laaluñ ko.
Lii seen liggéey bopp.
Waaw, loolu moom suñu liggéey bopp la. Xaalis boobu nag desoon na lu mat 4 millions et quelques, 4 millions et quelques nag la ca fere nañ ci, waaye fere ba bëriwut. Kon boo ko boolee xaalis bi dana nekk ay 5 millions et quelques yoo xam ne mi ngi ci kees regroupement chauffeur si ak suñu dépasse.
Est-ce que fal ngeen bureau bu bees?
Léegi fan lañ bureau bees moo ñu taxoon ñëw fii nag, waaye dafa am kàddu yu ñu dégg yoo xam ne maanaam moo laal suñu deret, ndax lim laalee suñu deret, ndax ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn baay, ñoo bokk ndey. Ñun nag juumoo noroon nañu am, waaye nag boo déggee ñu ne kilifa yu baax ñu koy soxla ci mbooloo mel nii, ndax am na wax yoo xam ne boo xasee dégg dana la ñulug ba tax na la nga bëggoon def doo ko def. Ba tax na ñun ñi fi nekk kenn waruñoo mën a noonoo ci ay xëccoo, kii damay contre kii, ndax Mbène Ndoye mii war na maa tuddee doom, war naa ko tuddee doom, ndax séq nañ maa moom ci àdduna loo xam ne maanaam àgguñ ci. Alassane Samba Diagne mi nga xam ne maanaam candidat la, séq nañ ci moom loo xam ne àdduna, ndax maa moom ñu bokk benn syndicat, waaye fii affaire syndicat dafay amatut. Li tax amu fi mooy ñoom 14 syndicats yëpp doon nañ benn, maa ngi moom ñoo bokk. Ndax gis nga ko tey jëf ju mel ni sa Idika def président national bi woo Samba ni mi nga xam ne maanaam doomam la, léppam la, mu woo ko ci digg mbooloo mi joxanteeg moom loxo Mbacké. Ñun nag ci Samba joxante moom loxo, kon loola la ñu gën a dal, loola baax na ci ñun. Tamit ñun am danañ am suñ ngor ñun ñi tamit, ñun ñi nga xam ne ñooy candidat yi, na préfet xam ne ñun candidat yi ñun tamit danañ toog ba jubóo ci seet nuñ mën a yore suñ garage bi, kenn duñ ko yàqal, ndax lu ñett lu ñaar doon def mu baax su ko juróom yoree day baax, waaye du gën a bon. Waaw, man foofu laa jàpp. Waaw.
Voilà, léegi yéen li ngeen am ci xaalis yëpp, malgré que garage bi aussi gis nañ ne dafa bëri ay problème.
Waaw, garage bi nag kii yéen journaliste yi ñu ngi leen di sant bu baax, ndax fi ngeen laal rek foofu ngeen war a laal, ndax suñu garage bii kat xam ngeen ne yéen war ngeen ko gis ngeen ni mel. Bëgg nañoo ñëw suñu garage, ndax ñu ngi naan ay arrêt ngeen di taxaw, te yaakaar nañ ñun duñ taxaw ci arrêt. Dañoo gisul garage ba, ndax fii ku fi ñëw daan mën a la fi mat, te gis nañ ay dafa fi dëkk, lu ne fi dëkk. Dem nañ ci maire nag, wax nañ ko, xamal ko ne ko suñu garage boo ñu ko defee danañ ñëw, bu ñu ko joxee nag may amee ñun ñi ñu defee garage yi yeneen garage yi, ñun danañ jël responsabilité defar suñu garage nekkal ñu fi.
Léegi yéen lu tax maire bi nangul defar garage bi, est-ce que wax expliqué na leen ko?
Waaw, loolu moom ndax su ma ci duggee 100% damay juum, ndax man 6 mois laa yor garage bi, 6 mois ci lañ doon dox, ci 6 mois yoo xam ne maanaam leer na ma ñun garage bi ñu ko yoroon danañ ko yóbbu foo xam ne maanaam dañ ko yóbbu foo xam ne maanaam tey ñun fañ danañ ko yóbbu foo xam ne maanaam fu garage di am danañ ko fi yóbbu, ndax xam nañ ni ñuy defaree garage, xam nañ ne garage ni war a doxee, xam nañ caution garage ni muy doxee. Waaye nag lii suñ problème mooy garage bi dafa am ci loxo yoo xam ne nañ ko ci toog suñu loxo suñu Fallou Mbacké lañ wax, te Fallou Mbacké la toll ni dëkk nga jël benn garage jox ko benn nit ci intérêt boo xam ne ban intérêt la doomi dëkk bi, benn intérêt lañ am, benn intérêt lañ ci am. Dem nañ ba garage bi, dem nañ ba mandat yi ñu fi doon joxe, sëñ Fallou Mbacké mu dafa lay jël moom waa garage bi 10% lañ ci daa jox, 10%. Dem nañ ba ñi fi nekk amatuñ lekk, amatuñ luñ naan, ñoo jëngul seen bopp, xeexal seen bopp, fii nar a xeex ak moom ñu delloo leen seen ab garage.
Kon nag damaa bëgg mu leer ci ñëpp nag, te foofu lañ taxaw, fa lañ taxaw ba léegi nag. Bu jëree joxe suñu bakk Jot ci garage bi lañ bëgg 100%.
Jot ci garage bi. Léegi su fekkee am na maire bu bees bu war a ñëw wala moom mu nekkaat fi, lan ngeen koy wax?
Maire bu bees bu fi war a ñëw ak ku fi ñëw, am nañ position pour taxaw jot suñu garage, ndax dëkk boo dem bu ne transporteur ya fa nekk ñi ngi taxaw pour lañ moom ñu jël ko. Kon ñun waa Mbacké tamit, doomi Mbacké, taxaw nañ liñ moom dañ koo bëgg a teg suñu loxo.
Da ngeen a bëgg contrat boobu fi amoon ñu neenal ko.
Contrat dañoo bëgg mu niil, ndax contrat mënuñ ko jox benn nit ci boo xam ne maam ay junni nit dafa yeewoo ko, bokk ci yooyu transport nekk fi, ay doomi borom dëkk bi nekk fi, ñu jël benn nit jox ko mu bëgg ko jëriñoo, di ko jaay ay terrain, di ko jaay ay bitik, ah di ko def. Loolu lañ bëgg mu jeex. Dafa war a jeex, loolu dafa war a jeex. Président nag, président ñu ngi lay plaider di la wax na la kenn ku nekk lam am bàyyi nga course bii laal nañ ko, ñu bàyyi course bii nañ laalee course Mbacké bi bàyyi ko ba coow am fa. Suñu garage bi tamit su bëggee jàmm nañu bàyyi suñu garage bi. Taxaw nañ nag pour 100% rek pour suñu garage.